Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk internet Dox Mbokk TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen topp seen bi ci waxtaani Oustaz Hady Niass yi, tafsir yeeg naafile di suur yi yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf. Dellu si ak yéen ci niñ ko baaxoo defee rek, seen naafile di suur tey du 20eelu guddi ci weeru koor. Sopp nañu naafile gi 8 rakkaa lay doon. Rakkaa bu nekk nga jàng faatiha benn yoon, inna ansalnaahu benn yoon, ak suuratul ixlaas muy qul huwallahu ahad ñetti yoon. 8 rakkaa yi noonu lay tëdd. Nee nañ julli googu yi képp koo xam ne def nga ko, suñu borom dina ko ci bindal yoolu jëpp jëf ju nit mos a jëf, muy jëf ju baax. Yool bu toll noonu suñu borom dana ko ci bindal, te dana ko jéggal bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj. Te sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la koy booleel ëllëg buy tabi aljana, ci ñi ànd ak moom lay bokk. Julli gaa ngi noonu, am na solo. 8 rakkaa lay doon. Rakkaa bu ci nekk fatiha benn yoon, inna ansalnaahu benn yoon, suratul ixlaas muy qul huwallahu ahad ñetti yoon. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.